Bon, asalaamaaleykum patriotes yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen jox seen wàccuwaay bu baax. Xam nga ñi président Ousmane Sonko doon wax naan amuñu jom, tey bi ma gisee Abdoulaye Ndiaye, damaa xam ne Abdoulaye Ndiaye mii bokk na ci nit ñi gën a ñàkk jom ci Sénégal. Parce que gis nga, nit mënoo wor ba pare di lànk di bañ ku la wax da ngay wor. Mu neex la, mu naqari la, dangaa wor. Beneen bi topp nag, yaa ngi jéem a dugg ci discours yu réew, discours yu xamadi yooyu moom. Boo ci duggee, gars yi duñ la ci topp. Man mii maa la ciy topp, man maa la ciy topp, parce que li nga gëmloo Jomaay ak li nga man daa bokkul. Yow Abdoulaye Ndiaye, mënoo suul ab sëb ca Louga nga dëkk ba koy sulli ca biir Touba. Lu leer laa la wax, parce que li ngeen yaakaaroon da ngeen di dem ci sëriñ si. Am na sëriñ boo xam ne yow sa bopp yaa dem di ko wax ay passeport diplomate, parce que dañ laa yónni pour ngay diaboliser. Mais loolu amoo xam-xam, amoo capacité pour def loolu. Amoo xam-xam, amoo capacité pour def loolu. Li président Ousmane Sonko wax mooy dëgg. Ay malet ngeen jël tuur ko biir Touba, jàpp ne seen enveloppe bu kaki yi mën naa jënd enveloppe bu weex bi. Enveloppe bu kaki gi ñi ngeen koy jox duñ leen dugalal enveloppe bu weex bi. Enveloppe bu weex bi, population bi ñoo ko yor, te Sonko lañ koy dugalal. Dinañ la duma ba duma la ci sa biir kër. Sa biir kër boo fa demee élection ñu duma la. Maam yow sa yow suñu waa famille rek, suñu waa famille rek mënoo leen a yóbbu ci Jomaay, bay jël waa Touba di yóbbu ci Jomaay. Xam nga li nga war a def mooy nga am jom, am dignité, jéem a concentré wu ci loolu ñu la dénk. Touba foofu xoola gaynde Bawal moo fa nekk, muy sëñ Seex Coro Mbàkke. Fukki dërëm mënoo ko ci moom, parce que da ngaa yàgg a toog ci wetam di sarxu ay poste ci biir Assemblée nationale. Parce que yow sa àdduna yépp, sa àdduna yépp mooy ndombal tànk. Sa àdduna yépp mooy ndombal tànk. Moom ngay wër suba ba ngoon nga dem tëdd. Gëmoo dara dara ba dara booloo jeex. Abdoulaye Ndiaye gëmu ko. Politique gu système bi la yor. Bin falee jabar ji da doon wër di woote rek. Xam nga jabar ji lañ njëkk a fal. Bin falee jabar ji da doon wër di woote rek. Man jàppoon naa ne sax buñ ko ne woon faluñu ko, day wàcc jabar ji. Man loolu laa gëm, parce que postu ci bakkan bi la ko teg. Moo tax booy taxaw ba naan ay ñoo xam ne Adji Sarr moo leen indi ci projet bi, ñooñu Adji Sarr indi ci projet bi, ñooñu ñoo tax tey nga yor poste ministre di ko mën a doxal. Ñooñu ñoo am fit, ñoo ñeme. Yéen ñi fi nekkoon bi njëkk bi ngeen fi nekkee, defu leen fi dërëm. Li ngeen fi nekkee mooy tappale. Ñi ñëw 2021 ñoo réglé affaire bi. Yara di ko xamadi, impoli. Dama ne li leen metti mooy njaayum carte ma nam demee ca Touba, ndax da ngeen a waxul dëgg Jomaay. Waxu leen ko dëgg, parce que da ngeen ko gëmloo ne man ngeen a jël waa Touba indi ko ci moom. Loolu du dëgg. Ku la ko wax ci gaay yii nga àndal, képp ku la ci wax ne mën na laa indil Touba, da lay nax. Te bu indi xaalis boo fa indi dee nañ ko lekk, passeport boo fa indi dinañ ko tukkee. Bu wate jotee kenn du leen wateel. Waxal ba xataraayu, demal nga liggéey liñ la dénk, moo gën, moo gën. Abdoulaye, désolé, mais tu es impoli. Loolu mooy dëgg. Te maanaam fii nag moom, Abdou, loo fi baax rek dañ koy ngeer, loo fi baax rek dañ koy ngeer. Il faut nga jéem a am jom tuuti, il faut nga jéem a am jom tuuti. Waaw, fee ca Touba moom gaynde ga moo fa bóof. Kenn du Serigne Cheikh Thioro Mbacké, kenn du Serigne Cheikh Thioro Mbacké. Àndandoo leen yéen ñëpp, sëñ Cheikh Thioro boole duma nam duma woon ña fa nekkoon. Moo tax wax leen Jomaay dëgg, ne leen ko mënuñu ci dara ci waa Touba. Buñ ko weddee, na élection doon tey, na def ay élection anticipée, yéen ñëpp ñu watal leen kaw ba suuf. Yéen da ngeen ne yaakaar ne nekk fii di wax ay waxi arrogant mën na leen a jox dara. Du ngeen ci am fukki dërëm. Te projet bi Jomaay nekkatu ci, ci yoonu boppam la nekk, naf soom la topp. Ngeen di ko àndal, di ko toppale, di ko jay. Yéen ku dugg ci kàmb, yéen a ko ci dugal. Te dara du tax ngeen dugal nit ci kàmb, mooy seen bakkan ngeen topp ak ay privilèges. C'est tout. Ci loolu nga nekk, nekkoo ci leneen. Waaye sa waay, non, sa waay, man xaw ma ne woon sa waay dafa yaradiku.
Wër na alxuraan, xaw ma ne woon sa waay dafa yaradiku. Non, yéen a xorom. Ngeen naan ay nii nangam naa xaalis baa ngi tuuru Touba, loolu ngeen di bañ a dégg. Ñu jox leen fonds politique yi, ngeen ne da ngeen koy politique. Ñu wate budget transport, ngeen ne da ngeen koy politique. Loolu dana leer. Abdou gënoonoo dëkk ci réew mi, ëppale woonu ci. Loo fi wax ci yaradiku, boo génnee midi waxu ci xamadi, ma génn tontu la ci midi 5, ma tontu la ci xamadi gu wër këng ci loo xam ne man du ma ci reculer. Man yow ak Habib Diop rek laay topp. Yow ak Habib Diop rek laay topp. Ku ci wax loo ci wërta wax wala nga def ci loo ci wërta wax, ma génn taakale la te doo ci man dara. Sonko du seen moroom. Sonko du seen moroom. Man rek duma seen moroom. Man rek ku ma ci jàkkaarlool yéen ci Sénégal, maa leen ëpp popularité, man lañ gën a xam, maa leen ëpp xam-xam. Li ngeen wax ne yépp da ngeen koo am ci xam-xam, c'est faux, amu leen ko. Su ngeen waxee rek toog ci plateau, ñu xam ne ñu xamul dara ñoo taxaw. Yëfi jeeg ngay def. Waaye ëpp yow, maa ngi xaar ba nga génnaat. Da ngay dem liggéeyi par force liñ la dénk. Maa ngi xaar ba nga génnaat toogaat ci plateau yi naan da ngay dépassé kenn ci waa Pastef. Ma lijjanti ko ak yow. Te yow bu ma ne laalee ma lijjanti ko ak yow, war ngaa gëm li ma la wax yow. Yow su ma la waxee loolu war nga koo gëm. Tappale yi nga nekk day dakk. Yéen mën ngeen a wor ba pare ne kenn du wax ne da ngeen a wor. Da ngeen a wor. Da ngeen a wor ba ci digg yax ba. Lu mu leen jaral pour ngeen yàq réew mi, danañ ko deral lu ko raw pour ñu defar ko. Abdou, réew mi day defaru de. Réew mi day defaru, te am na loo xam ne buy defaru ñaanalu ma ko la ko Yàlla, ndax xam naa ne di nga nekk ci ay jubadi, di nga nekk ci ay tappale ba rapport yi jàpp la, épingle la, Jomaay jéem cee teg concaam, te bu ñëwee dinañ teggi conca yi. Te am na lu ma lay bañal, yarul moo gën ci yow. Bu war ba pare di bañ ko ko workat, workat foo ko fekk day bañ ko ne ko da ngaa wor.